Premier bi la ñuy tirer nag, Garmi.
Premier bi la ñuy tirer.
Waaw, benn billet Fès.
Premier billet Fès. Ana Loota? Loota Ba.
Yacine Touré.
Yacine, ban comité la, ban comité?
Loota, waxal.
Fat Touré. Fat Touré. Fat Touré.
Fat Touré.
Comité Yacine Touré.
Comité.
Touré Yacine.
Anamo, anamo, anamo?
Yacine Touré.
Ana Yacine?
Yacine Aksil.
Yacine, exil fii.
Fès. Ah, ñëw.
Ana Yacine Touré?
Ah.
Non.
Yacine Touré bu fi nekkee na ñëw.
Yacine Touré comme Waa kay.
Ci comité Fat Touré la bokk. Mais Yacine Touré mooy recevoir billet.
Ana Yacine?
Dugal ko keneen. Loolu leer na.
Yacine Touré mi ngi fi.
Waaw, kon Yacine.
Ana Yacine? Na ñëw. Ana Yacine? Na ñëw, non, na ñëw. Jooy de, bul jooy de, bul jooy, eh, bul jooy, eh, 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 bu fi jooy de, bu fi jooy de, bul fi jooy de, eh, bu fi jooy, ñu ngi lay photo de. Nee na Mbàcce ngi jooy, nee na Mbàcce ngi jooy, nee na Mbàcce mi ngi jooy, nee na Mbàcce ngi jooy. Elle la mérite, hein. Elle la mérite. Eh, boo jooyee di doo dem Makka. Elle la mérite, elle la mérite. Cheikh Ba Makka. Ah, deux.
Lu doy waar ban dama doon yaakaar ne dama amoon njàqare tuuti, defe ne comme première fois bi la guléet la, xëy na mbir mi mën na demee neneen. Waaye comme ni ma waxee sànq rek, mbir mi dafa mel ni ala daw me na. Xale yëpp ñëw nañu, jigéen ñëpp ñëw nañu, suñu mag yëpp ñëw nañu, góor ñi ñëw nekk seen i càmmiñ, ñu def conférence bu mucc ayib, thème bu intéressant comme ni ngeen ko wax. Man sax intervenir naa si pour wax tuuti li ma si xam en tant qu'inspecteur des impôts. May ñaan Yàlla, Yàlla may ñu wér, may ñu kattan ba déwén ñu tollantiwaat ko vraiment si yeneen anam yoo xam ne mooy gën a dëgër, ndax ren xam nga c'est la première fois, xëy na am na ay erreur, am na ay manquement, waaye ñu ngi gërëm organisateur yëpp. May sant bu baax, di sant bu baax toute la Médina, parce que toute la Médina était là, toute sensibilité confondue, ñëpp a ngi fi woon tey. Ma leen di gërëm, di leen sant.
Te tey ba su feddali korele la ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal di liggéey ci wetu président Macky Sall. Donc tey bu ñu wootee sous le haut parrainage des ministres, surtout Seydou ñoo représenté le gouvernement et tout le monde, ñun dañuy kontaan vraiment, amuñu dara lu ñuy wax. Aujourd'hui, les femmes ont organisé et elles ont répondu présentes, te loolu moo am solo. Te loolu boo liggéeyul, boo amul existant, doo ko mën a mën. Donc lii existant la, wane ne kon Cheikh Ba est là, est toujours là et sera encore là pour le président Macky Sall.
Oui, le premier défi, c'était le défi de l'organisation. Gis nañ ne le défi de l'organisation, ça a été relevé. Day delloo, day fexe, day wax ne xel mun na dal ci fi ngeen jëm, mooy échéance yi nga xam ne ñu ngi taxaw suñu kanam.
Waaw, mais mooy li ma lay wax rek, c'est existant la, parce que en fait bu ñu demee koor gi ba mu entamé ba ci 15e jour bi, nga ne da ngay organiser conférence, dafa xam ne yow mën nga ko, boo ko mënul woon doo ko def. Loolu mooy yoon. Donc lii ñu def nii dafa di loo xam ne lu ñu miin la, te place bi yow xam nga ne dañ koo miin, dañ koo mën. Ah, parce que fii moom saa ñu fi sàjjee 6000 personnes la ñu def. Donc si nous tournons aujourd'hui sur 3000 personnes, c'est normal. Et 3000 personnes mooy évaluation comité bi ñu waxante woon ak président Macky Sall. Yeggali nañ ko, mat nañ ko, présenté nañ ko. Ñu ngi doon xaar le ministre Farba Ngom, malheureusement dafa dem Makka, mais yónnee na message wax ko ne bu ñëwee dina def le nécessaire. Mais c'était pour lui présenter li nga xam ne mooy li ñu liggéey ci comité yi. Donc évaluation bi ñu njëkkoon def bi mooy évaluation finale bi. Après nag dañuy entamer pour les 40 restants pour egg à 100 comités.
Day wane ne da ngeen di liggéey autour de l'essentiel. Liggéey autour de l'essentiel, c'est travailler pour le président Macky Sall. Et cela montre que union bi nga xam ne moom lañ doon lam-laamee, maintenant c'est quelque chose boo xam ne day consolider wu de jour en jour.
Oui, mais absolument, parce que loo buy nit ñi, ñun du ñuy wax moo tax duñ ñoo xam, parce que ñun dañuy nekk ci terrain di liggéey rek. On n'a pas des gens qui sont nos relais. Moo tax nous avons des problèmes pour que mën a am perception de li ñuy def. Moo tax on a voulu que l'honorable député qui est les yeux du président Macky Sall soit présent, mais malheureusement dafa dem Màkka. Loolu lañ bëggoon pour mu ñëwee ñu wan koy ne vraiment que waar bi boo ñëwee Médina di nga xam ne kenn mënuñu ci.
Ban appel ngay wax encore pour ñi nga xam ne mooy Benno bi nga xam ne dafa nekk biir Médina de tout bord?
Non, Benno, c'est indéniable et c'est normal. Il faut qu'il se regroupe vers l'essentiel. Se regrouper vers l'essentiel, ça veut dire Ah, ànd booloo ñu ñëpp comme ni Seydou def, ñu def ko parrain, def Bamba Fall parrain, def ñëpp parrain, pour que bu ñu ñëwee ñu ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ànd ak Sidi Sam parrain la aussi, ñoom ñëpp ñu ànd liggéey pour gagner Médina, parce que Médina n'est pas compliqué. Loolu la quoi, n'est pas compliqué. Il faut qu'on se retrouve et si nous travaillons bien, chacun de son côté, je pense que le gap, on peut vraiment le reprendre.
Merci.
Jërëjëf.
Fier, kontaan, kontaan bu baax ci seen taxawaay at ni ñu ñëwee pour bés bu sell bi nga xam ne sunu DG Cheikh Ahmed Tidiane Ba moo ñu ko may, jagleel ñu ko. Ñun jigéen ñi nag ñu ñëw am engagement, xaaruñu ko ñu jox xaalis, dañu imposer ñëpp, ku nekk na nga cotiser, ku nekk cotiser, bu ku nekk mbubu ma nga sol yaa ko jëndal sa bopp, da nga indi sa xaalis ñu jëndal la, ngir cofeel gi ñu am ci son excellence monsieur le président de la république. Te jigéen nag bu demee ba toll foofu, mënuñu def lu dul sargal ko, mënuñu def lu dul téye ko, mënuñu def lu dul gunge ko.
Ñu gis ne pratiquement jigéen ñi, macha Allah, ñëw nañu en masse, toog toog bu rafet. Est-ce que du défi bi ngeen di lancé ñeneen yéen góor ñi? Parce que lii, est-ce que li jigéen ñi mën, yaakaar nga ne góor ñi mën nañ ko, est-ce que?
Ayow tam, jigéen du moroomu góor. Déedéet, bokkul ci benn fànn yëpp nag. Ñun ñoo yëngal jamono, jigéen rek mën a def lu ñëpp na cëy. Xam ne lu jigéen bokkul baaxul. Looloo tax mu demee nii, ndax ñëpp yëg-yëg gi ñu am ci président de la république la, ndax ñun kenn ñoruñu ku du président de la république. Donc tey jii ci fànn buñ ko mën a jàppalee rek, danañ ko ci jàppale, waxtaan ak jigéen ñi, wax leen li président def ci réew mi, wax leen fi mu yóbbu réew mi, fi mu ko fekk démb ak fi mu ko yóbbu moo waral lii tey.
Ñu gis ne am na jéego yu bëri yu commencé dox, daan na dox sax, mais day yokku pour cohésion bi nga xam ne war ngeen ko am, déggoo bi nga xam ne am ngeen ko yéen Benno Bokk Yaakaar ci biir Médina. Gis nañu léegi ki nga xam ne ministre Seydou Gueye taxaw ngeen dégg wax ñu mu wax, loolu lan lay renvoyer?
Waaw, daf ñuy yóbbu. Seydou sunu mag la avant tout. Politique boolewuñu, politique boolewuñu. Seydou, c'est mon frère. Donc ñun ñëpp benn la. Macky Sall la gëm, ñun Macky Sall la ñu gëm it, muy kilifa ci parti bi fii ci Médina. Donc bu demee ba ñëw sentir, ñëw xam ne ay jigéenam lañu, ay sëram lañu, ay raqam lañu, ñëw toog seedeel ñu loolu, ñëw suñu taxawaay, taxawaayam mënuñu def lu du rafetlu ko, mënuñu def lu du rafetlu ko, parce que àddina amul solo, li ñu boole mënuñoo tàqale. Donc nay rafet rek, comme que président nag ñun xooluñu lu dul ñu sant rek, ñooy bàyyi faalam dox ko. Donc bu ñëwee def lu mel nii, dañ ciy kontaan, xam ne def na li ko war.
Ñu gis ne da ngeen tànn sujet yu am importance. Lan moo waral ngeen tànn sujet yooyu?
Waaw, xam nga li tax ñu tànn sujet yooyu mooy que ku ne xam na ne kër yu bari dafa yëngu ndax dono. Kër yu bari Médina si fii ñu dëkk, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, dafa bari trop ay litige yu fi nekk, ay famille yuy tas, ay doom yuy taqale ko, ay xarit yuy tas ci ngir lan? Dono. Ci loolu la ñu bëgg a waxtaane tey, waxtaane aussi ci jigéen ak jigéen taxawaayam ci politique. Loolu dafa ak diine gi, loolu daf ci am solo, ndax diine bu dul diine ñun duñ dara, bu dul diine duñ dara. Ah, ñu jéem ko def rek, def ko sante ko sunu borom, di ñaanal nag 2024 rek ñu dàbbali fa ñu dàbbali woon, deuxième quinquennat ñëw mu jeex tàkk.
Merci.
Merci.
Di gërëm yoon tamit, di julli ci sama waajur fi ma tata ba ma toll ni ma toll nii. Su amee bés bu toll nii tey, ma toog sama kër keroog, gisuma teenu ma, ñu ni ma benn carte boole ma ci nii ñuy parrainé si lañ bokk. Je crois que dama leen di remercier femme CAPP yi ñu si peut-être parrainé wuñ ma ndax leneen, ma parrainé peut-être ndax man ba sama tur Baba Thiam, ma ànd ci doon leen jàpp élection ñu parrainé ma. Je crois que moo tax ma leen sant di leen gërëm. Depuis hier nii laa gis que tente bi ni ngi doon commencé def en place. Je savais que ñu ngi doon dem vers une grande organisation. Bi ma ñëwee léegi, loolu moom firndeel que ni effectivement cadre bi normal na, macha Allah, xale yi seen famille seen liggéey rafet na, seen taxawaay rafet na. Li ma mën ñaan Yàlla, gërëm leen, sant leen, ñaan Yàlla seen bésu tey bi, Yàlla def ko si bëri gën a taaru si bisu koor gi. Waaw, li ñu séntu yëpp, Yàlla defal na ko sama réussite.
Gis nga pratiquement sànq, gis nga Seydou Gueye ñëw na fi, pratiquement mu nekkoon lu ko xam ne c'était pas évident. Loolu dafay renvoyer rek union bi nga xam ne ñun ñu ngi koy dox pour que ñun ñi dem à l'essentiel.
Kor yi, man je crois que ni man su ma la ne Médina bi, ça fait 50 ans que je vis à Gibraltar, du ma fi gan. Te fekk lu nekk fekkee naa ko fi. Parce que Sénégal, Médina benn bopp rek mënu ko xar ñaar. Li fi amoon yi passé dafa ñaaw ba ñaaw ba ñëpp ko ñaawal. Je crois que l'union la ñuy wax, l'union mooy def doole, mbooloo moo indi doole.
Soo jëlee Médina rue 1 ba fi mu jeexee, ñëpp xamante nañu. Man dama jël sama exemple si man, peut-être moi dama dund si dans le cadre du mouvement associatif nawetaan. Je peux jurer que ni numéro rue 1 laa la wax ba boobu Gueule Tapée, ku nekk xam naa fa ko ñu ma jaar, mën na ko ñu ma neex jaar, aw ma sens interdit. Je crois que Seydou Gueye ñëwee fii, dama koy rafetlu, parce que mu Seydou Gueye, Bamba Fall, Cheikh Ba, seen doole mooy force Médina. Kenn weewul nag, ku la nekk mën nga ànd ak ku la neex, ku la faral, mais seen doole ñoom ñaar booloo mooy seen force. Ñoom ñaar ko ñoom loolu mooy seen doole pour Médina mën soqali ko. Parce que léegi bi may ñëw, oto bi ma jëloon, dama leen xool bi toll Médina yi, sama yaram da doon daw. Je crois que Médina su ñu ma doole, lu ñu yóotu am ko, lu ñu bëgg am ko.
Merci.
Kër baayam Alaaji Duut Jàll ko fale.
Bi nga xam ne dafa dugg ci politique bi.
Ne da koo nampal Alaaji Youssou Diall.
Avant muy dugg ci politique bi ak jàppale bi muy jàppale jigéenu Médina, góori Médina, mag ñi ak xale yi, bàyyiwul kenn.
Nee Youssou daal du politicien. Nee du naxaate. Nee du dige lu mu dul def.
Moo tax bu amee bés, même bu ko yëglewul, nit ñi dañuy ñëw ndax loolu moo ko liggéey ci digganteem ak ñi nga xam ne dañu dëkk Médina.
Lu muy defal nit, nee ci suuf la koy def. Nee bu coow li baree.
Xam nañ ne bokk na xam ne ñoo ko poussé mu def politique.
Nee Youssou Diall Nee jox na ko enveloppe boo xam ni jox ko ñu ànd ak Cheikh.
Parce que Ñëw na si yow te digal
Ndax moom Cheikh rek la àndal.
Man mi presque man maa ko ci dugal.
Li muy defal Cheikh.
Daf ma daan woo di def ay ay di social.
Mais ñëpp Ma nga ca ordinateur ya.
Di yëkkati alal di ko jox nit ñi te kenn du ko yëg, di ko nëbb.
Ma nga ca ceeb ba.
Daf ko daan nëbb sax.
Ma nga ca korite ga. Ma nga ca tabaski ga.
Mais bi mu koy def di ko def, dama dem ba ci biir ne ko: gis nga lii ngay def.
Ma nga ca Moo tax sa toogaay Alaaji Youssou Diall.
Ma ne ko ci politique lay mujje. Mu ne ma: grand, man mënuma politique ndax man fonctionnaire la te maa ngi impôt.
Dend ak góor gi Ndoye. Nee seen enveloppe gis na, jërëjëf. Léegi nag mbooloo mi. Nu jox
Man ko mais lu baax li ngay def, borom réew mi daf koy yëg, te bés bu ko yëgee da lay woo Ñëw mu dugal la ci biir.
Responsable bu baax.
Effectivement noonu la demee.
Nu jox
Au début, comme ni ma la wax, dafa ko woon pour def politique.
Responsable bu yiw. Nu jox Ki nga xam ne kii kenn rek la bëgg.
Xalaatu ko woon sax. Mais lu baax moom boo koy def ak ña ngi koy defal, dina dem ba nga xam ne ña ngi koy defal ñoo koy eggale fa mu war a egg, te bu eggee ca nopp ki nga xam ne moo jiite réew mi, il faut mu woo la, te bu woowee, bu la woowee, boo ñëwee, boo waxee ak yow ne la da nga bëgg nga jàppale ma, il faut nga jàppale ko.
Muy président Macky Te booy may mën nga may ku la neex. Waaye booy dénk da ngay dénk ko wóoru. Kii toog laataa moo nekk responsable lu mu am Médina la ko
Cheikh loolu moo ko dugal ci Ma nekk ci nag un témoin oculaire.
Looloo tax tey mobilisation bu rëy bii riche lool, jigéen ñi def nii nu def dëgg dëgg dañ ko delloo rek njukkal.
Commencé man ak moom Kon bu du doon lu ma bett ndax xamu naan lu baax la muy def. Il faut Yàlla jàppale ko ci.
Kooku nag mooy kan?
Il faut que tamit nit ñi nga xam ne daf leen defal lu baax, yëngatu, wax, ndax fi mu leen féete yombul ku leen fee féete.
Kooku daal mooy Cheikh Ahmed Tidiane Gor su baax soosé moom la noo jox kàddu gi nag mu def le mot soyez bienvenus ñu doog a tàbbiwaat nag ci yëf yi.
Te man Médina fi laa juddoo, mais li mu fi def musuma gis ko ko fi def.
Ñuy wax thème bu xam ne dafa sensible, parce que yow njëkk Médina, xam nga ne problème d'héritage nekk na problème biir Médina. Loolu mooy thème central bi.
Ouh, problème bu am solo effectivement, ndax xam nga héritage dafa doy waar, ndax waajur yi bu ñu fi jógee, bu ñu bàyyee dara seen ginnaaw rek, soo moytul téye ba du rafet. Am na nag ñu koy téye téye bu rafet, te it ku xalaat ne bu ëllëgee da nga leen di fekki, defe naa ne téye ko bu rafet rek moo war. Donc loolu moo tax thème bi am solo, dafa doon thème boo xam ne ku ko déglu rek di nga xam ne héritage dafa am ñu ko moom, dafa doon loo xam ni boo du lu ñuy laal, lu ñuy dencal ñu ko moom la. Moo tax boo ci laalee loo ci warul laal rek, non seulement da nga koy layal sa borom boo liggéey, mais dafay feeñ ci sa àdduna. Donc thème bu am solo, loolu lépp dafa wane rek ni Cheikh daal li muy liggéey biir Médina rek du rek yëkkati teraanga jox waa Médina, mais daf leen di yee ci lu baax, di leen woo ci lu baax. Loolu moo tax conférence bi am importance.
Merci mon frère.
Salaam. Dak Médina.
Ñu fekk la Ñu fekk la fii nga toog fi nga xam ne tey pratiquement jigéenu CRDB yu Cheikh Ba ñoo organisé. Nga gis bâche nu mu taaroo, sa présence lan moo koy expliquer?
Xanaa d'abord di leen sant yéen, di leen gërëm, di ñaanal Yàlla Dak Médina, ndax toujours lu jot bu Médina soxlaa rek, bu ñu gëstoo Dak Médina gis leen. Kon Yàlla na Yàlla yokk leen. Beneen bi mooy tey suñu teewaay fii mooy ñëw ànd ak suñu jigéen bu baax ñi nga xam ne ñoo ànd ak Cheikh Ba di organiser lu toll nii. Woonu ci Yàlla, dañ leen di wuy si ci Yàlla. Bu ñu woo ci politique, ñu wuy leen ci politique. Bu ñu woo ci Yàlla, ñu wuy si leen ci Yàlla. Kon nag loolu rek moo nekkoon suñu présence, di feddalaat suñu kóllëre ak Cheikh Ba ak vraiment jigéen ñëpp ci organisation bu rafet bi ñu def, comme ni nga ko waxee.
Ñu gis présence su léegi, gis nañu pratiquement ki nga xam ne mooy ministre Seydou Gueye ñëw na fi léegi jël kàddu, muy wane ne pratiquement ñun dañuy travailler di fédérer pour fédérer toutes les forces autour de l'essentiel, c'est-à-dire juboo, déggoo, jëm ci yenn échange yi nga xam pour préparer dem ci échange yi nga xam ne moom moo teg seen kanam.
Mais je crois que loolu moo leen war. Seydou Gueye, Cheikh Ahmadou Bamba maire ak ku mel ni Cheikh Ba, li leen war mooy juboo, bokk ndey bokk baay, parce que maanaam ay millions de Sénégalais ñoo fi nekk. Macky Sall tànn leen, jox leen ay responsabilités au niveau de la Médina. Kon loolu waruñu ko yàq, te liñ koy defaree mooy ñu bokk ndey bokk baay. Dara mënuñu koon ci tasaaroo, tasaaroo baaxul. Yàlla suturaal nañu nag, comme léegi xam nañ ko ba fi mu nekk nii ñu ngi àndandoo liggéey liggéey le président Macky Sall.
Te ku nekk xam na ne échéance yu ñu jëm, échéance la yoo xamante ni yu am importance par rapport ak Benno Bokk Yaakaar, par rapport ak Macky Sall. Kon nag suñu bokkee ndey bokk bàyyi, liggéey, joxante loxo jëm ci loolu, Yàlla mën nañu may ndam, incha Allah.
Merci.
Ndax Serigne Babacar Sy daan na wax ni Sénégal dañuy jaawate ñett ñett: dem Màkka ak aj Màkka. Bëri na kuy dem Màkka waaye néew na kuy aj Màkka. Sénégal dañuy jaawale rey ak rendi, lu ñu rendi la ñuy lekk. Mu ne waaye Sénégal dañuy jaawale séddale ak miiras. Miiras nag dafa am nu ko Yàlla tëralee. Moo tax tey boo dégloo Pape Hann ni mu ko traité, néew na jotaay booy dem dégg ku ko traité nii, ndax buntu la boo xamante ni moo gën a jafe ci diine, mooy lan? Traité buntu miiras. Waaye tey fa tabarakallahu, il a été à la hauteur.
Waaw, thème bi li ma ci jàpp ci lu am solo mooy effectivement yu mel nii dafa baax, ndax xam nga héritage dafa nekk loo xam ne dafa lëmbe réew mi comme ni mu ko wax, ndax surtout nag rawatina ñun jigéen ñi, ndax sa borom kër dina génn àdduna, nga yor ay xale yu ndaw, ñu jël alal bi jox la nga war koo denc. Danañ ko jël defi commerce, danañ ko jël di ci toilette, danañ ci jël di ci def leneen ak leneen, te loolu yëpp musiba lay doon pour ñoom, ndax alal boobu bu ñu ko jëlee di ci def commerce sax, dañu naan dañ koo war a fay denc ko, ndax du lu ñu moom. Donc yii dafa baax, thème yu mel ni ñu koy waxtaanee, surtout nag rawatina comme ni ñu wax sama moroomu jigéen ñi, ndax du ñu xam nag léeg-léeg dañu dul xam, léeg-léeg sax danañ xam, waaye ñun jigéen dañu xaw a doy waar. Waaye daal thème yu mel ni ñu ngi koy rafetlu.
Parce que li may wax chaque jour rek, man Yàlla laa bàyyee sama bopp te moom rek laa wóolu. Te Makkatal Mukarram nag woote la, ku yaa Rasulullah woo rek di ko ziyaar. Donc damay wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah ala kulli haal. Sant naa Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi, di sant samay waajur ak di sama liggéeyu ndey daal moo ma wallu. Donc maa ngi sant Yàlla, di sant sama mag bii Cheikh Ahmed Tidiane Ba, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk fanam, yal na Yàlla bàyyi koog njabootam, yal na ko Yàlla defal ay promotion yu gën a kawe kawe si barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif rabi taala an bi ñu yaakaar. Jërëjëf, jërëjëf.
Dama war a loolu.
Parce que mooy CATB, c'est une famille, ñëpp benn lañu. Cheikh mbokk la, mag la, lépp la. Famille bi, suñu famille ak seen famille daal benn la, te lépp nekk ci biir Médina. Donc li may wax rek, Yàlla mooy dogal, damay sant Yàlla rek, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Sant Yàlla rek, parce que balaa may wax dara, dama leen di gërëm yéen waa Dak Médina. Je l'ai toujours dit, je l'ai toujours répété, seen taxawaay au niveau de la Médina ñëpp dañ ko ràññaate. Depuis que vous êtes là, ñun dañuy avancer rek, mais mosuñu reculer. Ren nag Cheikh Ahmed Tidiane Ba dafa organiser woon une grande conférence, jagleel ko jigéen ñi, les bonnes dames de la Médina. Amul appartenance nag, ñëpp mobilisé wu def des cotisations de 5000 francs. Jigéen ñi ñoo jëndal seen bopp yi mbubb, ñoo ñëwal seen bopp yi. Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñëw indi leen ay billets Umra Fès ak billet Makka. Tey moo doon première édition bi ñu def tirage bi. Gis ngeen nu mu demee, macha Allah, ñi seen wërsëg nekk gagné nañu. Mu doon loo xam ne dañ ko rafetlu parce que si temps bu gàtt lañ ko préparé. C'était pas facile, c'était difficile, mais suñu borom bi moo ñu dimbali ba niñ ko tàmbale woon si bisimilah rahmaani rahim, ñu àggale ko si alhamdulilah rabbil alamin. Am si nag une réussite totale. Gis ngeen billets yi fi génn, trois billets Makka génn na fi ak quatre billets Fès, te am nañu yaakaar ne yeneen billets dina ñëw, ñu defaat d'autres tirages. Kon vraiment ñi ngi sant Yàlla rek, waaw.
Au finish, qu'est-ce qu'on peut retenir au sortir de cette conférence-là?
Waaw, li ñu si mën a retenir mooy bégte la ñëpp àndal. Toute la population médinoise tey dañu am bégte. Ndax lan? Ndax conférence bi nu mu demee. Conférence yi bari na, mais macha Allah, bii conférence la si biir conférence yi, te première édition la woon. Ni ko Cheikh Ahmed Tidiane Ba bëggee woon, noonu la demee. Ñu koy sant suñu borom bi nag, di ñaan Yàlla ñu fekke ko di ko def pendant plusieurs années. Yéen tam ngeen koy fekke, ndax yéen seen liggéey, seen melokaan, ñëpp remarqué nañ ko à la Médina. Kon nag defe naa ne vraiment contentement ak mbégte la si ñëpp am, ndax liñ si doon mbébét yëpp am nañ ko si.
Man bi ñuy def choix sujet bi, dama si d'accordoon trop, ndax jàpp naa ni Médina mbirum ndono dafa nekk lu tar fii, lu bëri problème. Nee naa leen man bi may nekk directeur général impôt, xeexoon naa ak samay ñooñ ak ñeneen ba président de la République dimbaluñu ne tous les titres précaires aujourd'hui de la Médina mën nañ ko transformer, ak yeneen gox yëpp, ah, tous les titres précaires mën nañ ko transformer en titre foncier et gratuitement. Defe naa loolu dafa nekk mbir mu am solo boo xam ni population Médina war nañ si mën a xuus pour def seen transformation, parce que nit boo amul kayitu kër, am titre foncier bu dëgër.
Wax dëgg, du mën dem banque di mën a leb pour mën tabax kër gi, te xam nañ nit ñi amuñu doole. Banque rek moo ñu mën a jàppale ñu mën a yëkkati suñuy kër. Gis ngeen fi kër yu bëri biir Médina, lu mel noonu lañ ko tabaxee. Nit day am këram, famille am këram, daal di wut koo xam ni xëy na Yàlla may na ko am as tuut, muy ànd ak ñoom tabax immeuble, ñu jox ko si benn appartement, ñaari appartement, ñoom ñu am dëkkuwaay bu yees. Defe naa loolu lu am solo la. Donc ñu ngi ñaan, profité naa si occasion bi pour ñaax waa Médina ñu fexe ba héritage ñu réglé ko, parce que héritage bi ñu réglé wul ay problème dong lay indi. Kii fi jóge day bàyyi doom, doom jooju jóge fi bàyyi ay doom, bu ko defee héritage beex yooyu gën a jaxasoo, te loolu dañ ko war a moytu. Defe naa loolu la ñu waxoon ci biir conférence bi. Di gërëm oustaz Pape Anne, di gërëm El Hadj Pape Gadiaga, ñoom ñëpp di wax wax ju mucc ayib, ñëpp dégg ñu, ma kontaan si loolu. Ma si profité nag di gërëm organisateurs yi, suñu mag ñu baax, ñoom Abou Diop, ñoom Mamadou Diop, ñoom Seynabou Ndour, ñoom ñëpp ñu taxaw démb ba 2 heures du matin, 3 heures du matin, ils étaient sur le terrain di liggéey. Defe naa loolu lu am solo la, loo xam ni war nañ ci profité pour remercier leen, féliciter leen. Di leen remercier yéen les médias de la Médina. Saa su ne, chaque fois qu'on a des occasions comme ça, vous êtes présents, te laaj leen ci dara. Wax dëgg, te loolu dañ koy wax di ko waxaat, laaj leen ci dara, da ngeen di ñëw teg seen i caméra ànd ak ñun ci manifestation yi. Defe naa loolu aussi ngërëm ñeel na leen.
Yàlla na Yàlla jàppale nag Médina, on est vraiment fiers de vous.